Bëgg nañ leen bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéenay faral di déglu, di seet, di seetaan seen bi nga xam ne moom lañ naan DK TV. Ñu ngi leen di siyaar bu wér a wér, di leen ñaanal jàmm. Mohamed Ndiaye, Mamadou Mohamed Ndiaye bi nekk RFM moo joxe information bi. Mais bu ngeen déglu information bi ba pare, ngeen déglu li ci ginnaaw information bi, ndax nee na gaa ñi dañ doon yóbbuwaate, nee na kenn ki dafa dee, kiñ ne daa dee wax na. Li gën a doy waar moom mooy ki nga xam ne mooy Cheikhouna Sidibé boobu nga xam ne moom lañ ci tudd, deful, yëgul dara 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 ci li xew. Kiñ ne daa dee wax na, joxe na information bu wér te wóor. Léegi da ngeen déglu Mohamed Ndiaye, Mamadou Mohamed Ndiaye bu RFM ba pare ngeen doog a déglu ki ñu ne daa dee.
Coulibaly, L'Observateur nee nañu benn doomu Sénégal la bu mu dóor ba mu dee ca raw réew Maroc. Yéenekaay bi nañu Mbuur la cosaanoo, amoon 40 at, bàyyi na ginnaaw benn doom. Ay doomi Côte d'Ivoire ñoo ko kidnappé, yóbbu ko ci benn àll bu nekk ca Tanger ga ca Maroc. Fa la ñu ko dóoree ba mu jaare ci ñàkk bakkanam. Li indi coow li, yéenekaay bi nañu moo di David Coulibaly dafa àndoon ak beneen doomu Sénégal boo xamante ne ji Cheikhna Sibi la tudd. Ñoom ñaar ñëpp ay footballkat la ñu woon, mujj soppee ko doon ay passeur, maanaam di jëlee ay nit Maroc di leen yàpp ci gaal di leen yóbbu bitim réew. Lu toll ci 60,000 ak lu tekk moom la ñu daan laaj gaañ yi. Bés ñu dajale ay doomi Sénégal, ay Ivoirien, ay Gambien ak Guinéen, jël seenub xaalis war leen a yóbbu di leen dawloo. Ci la David Coulibaly dawee Casablanca dem Tanger, Ivoirien yi di ko wër ba gis ko, yóbbu ko ci benn àll bu nekk foofe. Fa la ñu ko dóoree ba mu jaare ca faatu ñàkk bakkanam. Waa ji nga xam ne moom la doon àndal ci liggéey bi di Cheikhna Sibi, L'Observateur nee nañu moom gaañ gisuñu ko ndax dafa daw. Lu aju ci moom i leen mbir, yéenekaay bi dolli ñu ci ne ñoom ñaar ñëpp, mu di David mi ñu rey ak Sibi mi ñuy wër, yéenekaay bi xamal nañu.
Ñëpp di sant ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Donc di nuyu sama yaay, suñu waa kër, donc di nuyu ñëpp. Donc dafa amoon nag benn problème bu fa xewoon temps yi passé. Donc lu nekk ma ko ciy dégg quoi, gars yi naan David dee na, David jàpp nañ ko Tanger, dañ ko, il a été battu à mort, comme ça, comme ça, comme ça, comme ça quoi. Problème moom bu amee rek am na liggéey tamit, bu yàqoo tamit yàqu na quoi. Donc mais juste dama leen bëggoon a wax rek ne la man je suis vivant quoi, maa ngi nii, dara jotuma, feebaruma, dara méttiwuma, maa ngi si jàmm. Donc je suis dans les bonnes conditions. Donc seulement liggéey bu yàqu na. Demoon naa pour xooli matériel yi fu ñu nekkoon. Donc léegi nee nañ ma militaire yi ñoo ko jël. Ba ma fa demee di ko xool si la militaire yi jàpp, yóbbu ma, sànni ma Oujda. Donc ba ma ñëwee ba Oujda, militaire yi jàllale ma frontière Algérie, jàpp ma, agressé ma, jël sama téléphone, sama 2000 euros, sama iPhone X, sama benn téléphone Nokia. Donc après daal di may sànni, man ak ñeneen tamit, ñoom ñëpp ils sont victimes aussi donc de ce problème quoi. Ñii ñëpp kenn fi nekk ñëpp gannaaw yëpp kenn ñoro sa téléphone. Ñoom ñëpp, bu dee jigéen ñi dañ lay violé, jël sa xaalis, jël sa téléphone, bu dee góor ñi xam nga tamit la même chose quoi. Donc je voulais juste faire cette petite vidéo pour wax leen na je suis en vie. Donc dara awma benn problème lu dul sama bët bi nu mu ñëwee noonu, image boobu noonu. Waa ji moom bu mu jëlee sama téléphone, mu jël sama xaalis bi, jël sama xaalis laa doon riposté si la waa ji jël taatu pistolet bi, dama ko dóor si bët. Donc ma perdre contrôle. Donc te loolu yàgg na, image boobu yàgg na sax, depuis le 12 août la, depuis le 12 si weer bee passé la affaire yooyu daal. Donc maa ngi dégg nag wax yu nekk ay David lii, mais ma def vidéo bi rek pour wax leen ne donc dara jotuma quoi. Convoi organisé la woon, donc ñun ñëpp dañ si waroon dem parce que man Europe laa nekkoon, xam naa lu fa nekk. Donc dama bëggoon, amoon envie dellu, man ak ñoom ngañ ak ñeneen ñi. Donc liggéey bu yàqu na te ñoom seen bopp ñoom ñoo ko yàq. Waaw, ñoom ñoo ko yàq quoi, loolu la quoi. Waaw, aujourd'hui nag tey defe naa ñu ngi si 2 3 août 2020, donc à presque, je ne sais pas, 9 heures et quelques. Donc loolu la quoi. Ok, merci, ciao.